Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ko ñu jàll ci benn benn cas.
Waaw, ñooñu tudd gi ngay tudd seen tur sax da leen may leen bu ñu sonal bi.
Waaw, mais parce que ñoo yàq seen temps di la seetaan, c'est normal nga seetaan.
Ah, ay internet lañ, faaw ñu leen di tudd.
Non, mais man na ma lim rek.
Dañoo yàq seen temps, jënd seen crédit di seetaan, di
Ñi ci commentaire yi,
Ndeye, loolu yow la ñor sa
commentaire, dañ leen di tudd ba mu neex.
ñi ci
affaire.
Dañ leen di
commentaire yi,
Yaa ngi dégg?
tudd ba mu neex par force, par force dañ leen di tudd.
ñi ci commentaire yi ci lañ bokk, ci lañ bokk.
Non, waxuma bu leen tudd de.
Dimbali yow yaay kan?
Man laa wax. Yaa ngi dégg?
Du yaa fi toog? Tu te prends pour qui?
Bu leen xuloo,
Léegi yow xam nga yow lan moo la yàq yow?
Yow
bu leen xuloo,
Ah,
tu es qui toi?
bu leen xuloo.
yow da ngaa kon.
Ba yaa ma gën a con.
Yow gel bu kon nga.
Yaa ma gën a con.
Mais kii wér na.
Mais dañ leen di tudd parce que ñoom ñoo yàq seen yitte di ñu seetaan, jënd seen crédit, def seen connexion, bàyyi toog di seetaan plus de mille millions ay millions ay millions de personnes.
Ah, yow kii wér na. Ah, dama fële waaye yow. Waaw, xam nga man yi ngay wax ni waxuma ko.
Jugal fii waaye
Xam nga jublu na la waay.
Te am na ko, am na Jimbori nag, di Jimbori nag am na fi ay jabar de ci commentaire yi, amoon na ñoo xam ñu ngi koy jéem a kii de, ñu ngi koy
commentaire leen ba mu neex leen.
Kii te sa waay man maa ne la aw ma jabar nag.
jéem a woo. Non, am nga fi ñaareel, am nga fi
Amoo dara.
Léegi
Yow amoo dara.
ñaareel.
ma jiñ leen man a fen de. Lu leer laa leen wax.
Boo ñu ko jiiñee nag nga fekk ñu fi.
Ndeysaan Fatou Ndiaye nee na on fait partie de l'émission. Non, ci ngeen bokk, yéen a moom émission bi, ñun moomuñu ko, ñun moomuñu ko.
Ci ngeen bokk yéen ñun, ñun ñooy yéen. Man de yéen laa gëm.
Wallaay bu ngeen toogoon seleng du émission bi du dox.
Billaahi.
Waaw, jàpp leen rek te wa bàyyi.
Ñoom ñooy lépp.
Bëgg nañ leen de, fii lañ leen def.
Yow
Yow noppil, amoo loo wax yow tey.
Lii laa lay dóor.
Yooyu boo ko yàqee dañ lay kii de.
Waaye Aliou demal nag waaye yow da ngay babi. Ah.
Lan mooy babi?
Non, babikat nga quoi. Yooyu ñuy def géejawaay nii.
Baax na, jërëjëf, man kilifa laa, du ma àddu ci yenn yi. Donc ñu jàll ci suñu dernier cas, muy suñu waa ji Sidi Diop, ci Bastung bi mu demoon ca Grand Théâtre. Am na benn rumeur bu ciy jug, ñii naan yëre bi mu sol robb la, ñii ne du robb. Cay waykat moom daal artiste sonn na, artiste daal lu ñu def ñu wax ko, buñ takkee bin bin ñu ne bin bin lañ takk. Nit siiw siiw baaxul de. Andee gay
Li nga de danaan yàcc nii saya sara gan dafa yabaate.
yëgul li xew de. Réalisateur, waneel Ndeye Gueye,
Yow kii yow lay waxal.
waneel ma Ndeye Gueye.
Eh, wuyul kii.
lan laa maa ngi nii toog di.
Yow lay waxal.
Waaw, lan lay wax? Lu mu wax?
Ay waa ji.
Sidi Diop lay wax.
Waaw.
Mais Sidi Diop yére boobu mu sol dafa xew. Bari na ñu koy sol.
Te nag mooy madame d'accord
Ah mais yére bi dafa bari ñu koy sol, loolu dara nekk.
Ah, modèle la quoi,
Y a rien de grave, modèle la. Y a rien de méchant.
bi.
Non, loolu la rek.
modèle la quoi. Yow Jimbori.
Non, kii moom spectacle nii. Sénégalais yi sax mënuñu ko. Boo demee Europe am na ñoo xam ni. Wala Souleymane Faye daa ngemb ba pare yanu walis bi naan nii naan nii.
Waaw, yenn valise am loolu laa bëggoon wax.
Loolu day neexal affaire bi quoi.
Kooku artiste la. Kooku artiste la.
Loolu day neexal affaire bi quoi. Yaa ngi dégg?
Kooku c'est un vrai artiste.
Boo demee fële américains yi niñ koy defee. Yaa ngi dégg? En tant que artiste bi xanaa am loo chaîne bi.
Waaw.
Ne artiste bi warta taxaw kese kese di way. Dafa war a am ay réaction yu fay am. Yaa ngi dégg? Mais Sénégal mooy dëkk boo xam ne nii moom ñii dañuy ànd ak ñii, ñii ànd ak ñii. Am na ñoo xam ne yàqamtuwuñu ba nga def faay bu xaw rek ñoom ñu occasionné wu ci bëgg
Waaw, loolu lañ yàkkamti, waaw.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, mu ngi noonu,
laa xas. Parce que sénégalais day jël nit def ko jaasi di ko dagge bopp. Nañ bàyyi jàmbur mu mbalax mbalaxam na mbalax.
mu ngi noonu. Sidi Diop, ñu ngi lay gën a encouragé ci yoon bi nga nekk.
Fii di del mbalax.
Yaa ngi ci yoon bi.
Jéere jéere.
Ah, en tout cas yaa ngi ci yoon bu baax bi. Góorgóorlu rek dina gën a baax incha allahu rabbi. Dañ lay encouragé, képp ku nekk ci yoon daal di góorgóorlu, dañ la encouragé te bañ la découragé loo. Wax dëgg neex yàlla, ah, nañu bàyyi yenn rumeur yi. Topp kaa jeex na, bugguñu woon mu jeex nag, mais faaw mu jeex. Waaw, ndax am na leneen luy ñëwaat lu dàq topp kaa, xaar leen ko. Ndéggee loo tàggatoo?
Maa ngi nuyu internet yëpp ñi nga xamante ne ñoo bàyyi woon seen yitte yëpp toog di seetaan di commentaire. Ma leen di ñaanal jërë ngeen jëf yéen ñëpp, ndax benn moom kese du yëngu, bu du woon ak yéen dara du baax. Maa ngi lay gërëm ci bu baax, di gërëm Aliou, di gërëm sama jëkkër, sama xarit Papa Boy Djiné, sama gauche droite, sama au milieu au arrière, sama coup gauche, sama coup droite.
Na baate nag kii.
Wii ma,
Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Ñu waajal ñaanal sama maire bi ñu gunge ko Mame Boye Diao mu jël maire Kolda.
wii ma.
Jërë ngeen jëf Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg.
Adja Sow nee na Jimbori comme Toto, Jimbori lay tàggatoo. Adja Sow, yow da ngaa bëgg Jimbori di ko nëbb. Après ji nga jël numéro téléphone bi, ma jox la numéro Jimbori ngeen waxtaan, dégg nga.
Adja, jëlal numéro téléphone Feeling Dakar nga woote ci ñu jox la numéro Jimbori.
Wuy ma.
Lu may tàggatoo. Maa ngi
Te Adja, loo ci xamul, Jimbori temps yi dafa leer de.
Dafa jantal de.
Dafa leer, jantal def jantal.
Man nag Man yomal xiyaamee la.
Jantal.
Du ma waa àddina, waa àllaaxira la.
Moo taxit war nga ko sa mbaxal.
Personnage ak personne du benn. Yaa ngi dégg, ñuy personnage la, bokkul ak personne.
Waaw, léegi tàggatool, waaw.
Yaa ngi dégg, Borom xalaata koy.
Waaw.
Dégg ma la. Maa ngi gërëm Abdou Aziz Silla bu baax.
Ndeysaan.
Cheikh Mbaye. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Boy Faye. Bala Aïssa.
Waay sama
Ah, Bala Akasa. Ñooñu damay toog ak ñoom. Jànkoo. Ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Mbeen tamit maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm Malick Sarr bu Mbaaw. Malick, maa ngi lay gërëm bu baax. Booy Abdou Karim Sall. Mais ambition bi mu am ci Mbaaw, wax dëgg Yàlla moo baax. Man defaluma dara, mais damaa gis dynamique bi muy demee, ma xam ne bu ñëpp defee ni moom Malick Sarr moom, bu ëllëgee réew mi dina tegu ci loxo yu baax, parce que réew mi dañoo ndóol, dañoo soxla ku mel ni Malick Sarr moom ak keneen ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ni Malick Sarr, réew mi avancé. Maa ngi jégalu ñëpp nag bu baax. Ku ñaawaay bi déranger, maa ngi lay jégalu. Ku taar gi déranger, maa ngi lay jégalu.
Jërëjëf.
Jégal naa ñëpp.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax wax ndey kii daa jantal nag.
Mais am nigalaay.
Waaye li nga def.
Waaw.
Tey anglais yi nga jël rek moom ci metti.
Man
Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ah, Adja Sow moom tey mooy ki gën a gën a gën a sonal nit ñi ci commentaire bi. Moom Jimbori la ŋànk rek lànk bañ koo bàyyi. Ñu ngi gërëm ñëpp. Adja Sow, Mamor Kane, ah, Mariama Fall, Mamor Kane surtout, moom itam sànq ba tey mu ngi commentaire, ñu ngi koy gërëm.
Jégal naa.
L'homme fort moom fii la dëkk, ci ñun la bokk. Ah, Soda Sarr, Pape Kumba, waaw, waa Régie fàttewuma leen, Alioune Diaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Ma leen di wax ni sànq wax naa leen ko, lu dàq topp kaa mu ngi ñëw. Su ma jugee léegi, Yaay Fall bu xees moo fi fas yéene toog. Xam ngeen Yaay Fall bu xees, xam ngeen ko ci révélation yi muy def, xam ngeen ko ci mën a seet, ñëpp xam ko. Muy ndaw nag, ndaw la, waaye Yàlla daf ko may, te li ko Yàlla may daf ko bëgg a partager ak ñun ci suñu plateau bi tey. Donc
Mooy ki nekk ci TikTok.
Waaw, Yaay Fall bu xees, ku aay la, ku mën li muy def la, te itam Yàlla may na ko ci. Jumboori xam na ko bu baax a baax.
Jàmbaar la, parce que man mii.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, dama ñëw ba fii, ndekete bokk na si sama groupe bi tey yëguma Mu ne ma yow si sa groupe laa bokk.
Te yëgoo ko, waaw. Mu la koy wax, ndeysaan.
Xam nga, billaahi, ma kontaan trop.
Ku oyof la.
Wax dëgg Yàlla. Non, ku oyof la, parce que groupe bi man ñi si bokk yëpp mënuma leen xam quoi.
Ku oyof la. Waaw, ku oyof la, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ñu ngi gërëm léegi bu baax quoi.
Ndeysaan. Emmanuel yàkkamti, loo yàkkamti nee na Sali Feeling Dakar. Emmanuel yàkkamti, jërë ngeen jëf. Yaay Fall bu xees moo war a installé wu léegi ci kanam, ngeen xaar ko dans quelques secondes mu démarré ak ñun, ngeen gis émission bu doy waar bi fi war a amaat ci kanam. Dana neex, dana yëngu. Régie.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.